Mi dëkk Sénégal, ah, Maodo ngi lay woo. Booba mag ñaa ngi dugg gaal, ñii di dugg bato, ñuy xuus ci géej gi dem ngir bëgg a bëri xam-xam. Maodo nee na loolu dafa sori. Ñu ne ko Maodo, kon ku bëgg a xam Seydina Muhammad te dëkk Sénégal nu muy def? Mu ne dangay ñëw fii ci Tiwaawan, ma wax la kan mooy Seydina Muhammad. Ne yaa xaayisal bahri lil asdaaf dunya asdaaf bi hadratul a'la min al-jarami. Muhammadun, jërë ngeen jëf. Muhammadun nuuru Abdallahi saybata Aasimin wa Abdil Manaafin ma Qusayhim kilaabay maami Yonent, kilaabay maami Yonent, kilaabay maami Yonent. Murata ak Kaabir wa Luwayin wa Qaalibin wa Fi'rin wa Maalik Nadrin Karami Kinaanatun wa Qusaymatun wa Mudrika Ilyaasu Maamudul Umraay xiirihim. Duma bàyyi dara, duma bàyyi fenn, duma bàyyi lenn, dinaa la wax lépp Seydina Muhammad. Wax naa la ay baayam, dinaa la wax ay maamam, dinaa la wax ay nijaayam, dinaa la wax ay tantam, dinaa la wax ay jaar-jaaram, dinaa la wax sax ñan ñooy bàjjeni Seydina Muhammad. Ndax ku am ay baay di nga ami bàjjen ñaare. Maodo nee na bankal sa baaraam, ma wax la ñan ñooy bàjjeni Seydina Muhammad. Ñu ne ko Maodo waxal, mu ne Arwaala, Umaymata ak Baydaa'u ak Atikatu ak Safiyatu. Safiyatu moomee la ñu duppe Safiyatu aram moom ko ndey Alaaji Abdul Aziz Dabaax Maalik. Safiyatu, Safiyatu, Safiyatu baratu lamaat badil jimi wani. Safiyatu baratul amma tu badil jimi wa kulluhunna saqiqatun liwalidihi illa Safiyatu wusta dalika nasmi. Moo tax mu naa la Arwa, Umaymata ak Baydaaw, nabi am nay bàjjeni bàjjen. Ana soppey Muhammad, wax leen nabi naay nalaw. Sallallahu alayhi wa sallam. Ku ami baay am ngay moo lay sallallahu alayhi wa sallam.
Cheikhul Khadim, Sëriñ Cheikh Issa Diène borom Diène ak Lagan, Sëriñ Cheikh Issa Diène borom Diène ak Lagan daane Sëriñ Touba muy Sëriñ Cheikh Mor Lo borom Dagana ba muy gisee Bamba booba sori na. Cheikh Bamba mooy Sëriñ Cheikh Ibra Fall, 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 Amadou Fall Seen Njaay Biram jabi cangaay góor gi bàyyi la la Fall daa bay maam Sey Njaay lamp baabul muriidin Baay Asan Fall, Baay Munda Fall, Baay Abdou Sakor Fall, Maami Cheikh Fall, Baay góor moo ni woon Serigne Fallou, Serigne Fallou, Serigne Fallou, Serigne Fallou, Serigne Fallou, Serigne Fallou. Cheikh Ibra Fall ni ko woon gone gi bu ma fàtte, gone gi bu ma fàtte. Moo tax keroog ba Serigne Fallou yeggalee jumaa ja sooroor ba ca kaw, Serigne Fallou génn junni ne ko xam kan laa koy tudde, ma jox la junni bee. Mag ñee lim, mag ñee lim, mag ñee lim ba mu yàgg Serigne Fallou ne junni dellu ci poos bi, sooroor bi duppe naa ko Cheikh Ibra Fall lamp baabul muriidiin ma déggee nu dem ba. Baye Assane Fall, Baye Ngunda Fall, Baye Abdou Sakor Fall, Maami Cheikh Fall Baye góor, Maami Serigne Modou Aminta Fall ndar ndar bi kookoy Maami Serigne Cheikh jëndali ci xilaafa gi.
والكتاب المستبين مع جميع نعمه.
أحمد رب العظيم حمدا كثيرا لا يريم مصليا على الكريم قادر ولا لمنعم أشكر ذا العرش المجيد
شكرا يلاقيه مجيد مسلما عليه بكالكلي وكلمي
شكرته
إذ خسني بقدمة الماهزني ذا قدمتي في العالم
له فات ولمي.
لا كتاب داعية.
Waa boole ma ko sax Baye Fall Moustapha Bassirou wax dina Serigne Saliou loxo ca kaw.
لا كتاب داعية Seexul Xadiim Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba له كتاب داعية بما يحب ناديا وقد لي أخرادي رصادا لدار الكرم. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اذكر سينا بالمدى المكرم للمصطفى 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 كصف سيدنا محمد جوعك رسول الله للمصطفى نزل له صلاة وسلام مع امتداء كلها رمت من المكرم. صل على من جاء خطب الوجود حنا وآله ذوينها وصبه. صل على من جعل خير نبي فضلا
حين أبون جد الله في دينه. Man jooy naa Serigne Saliou.
Ku nekk sopp ko dëgg loxo ca kaw loxo.
Man jooy naa Serigne Saliou borom laga nag ndookaan jurul ba daare njibi ñël borom joowaan nga jaroon xëy ga ana soppi Serigne Saliou. Cheikh Bamba nee na, Cheikh Bamba nee na, aw ma doom aw ma xarit, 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 waaye Saliou mi sama dooma, Serigne Saliou mi sama dooma. Serigne Touba moo jaaxal tubaab bi ñu yóbbu ko géej, Bamba jaaxal leen ñu jële ko géej delloo si Sénégal. Bamba jaaxal leen ñu jële ko Sénégal ne nañ ko yóbbu Gànnaar, xomaat ca Sarsara, barab boobu ca biir Mauritanie. Boo fa demee bëriwuli wooni kër, amul woon dara, koom mooy dunde mbaa péex mbaam ndox mooy féexloo amu fa. Ñu yóbbu fa Serigne Touba ci noteel. Bamba jaaxal leen, tubaab bi daal di koy delloo si Sénégal, ne kon nag dañu koy yóbbu Njaaréem, def ko comme résidence surveillée, mu nekk ca wetu gouverneur ba, ku dugg ñu xam, ku génn ñu xam, lu mu def gouverneur xam, lu mu wax ñu xam, daraam bañatinoo ump. Booba tubaab bi jaaxle na, waaye bu ko libéré mu dem. Foogoon nañ ni bu demee yoonam dafay taxawal équipe boo xam ne day geer ak ñoom, ñu jege ko di ko seetlu. Tubaab bi daal di ne nañ ko yóbbu Njaaréem, teg ko ci wetu gouverneur ba.
Cheikh Bamba daal di reetaan, Cheikh Bamba daal di reetaan ne tubaab ba ma yóbbu Njaaréem
ngir xañ ma mbooloo, waaye xamuñ ne mbooloo maa ngay yokk ca Njaaréem, foofa la taalibe yi yokkoo. Xanaa xamoo ne Cheikh na Cheikh Saad moom rek a gisoon Serigne Touba bi muy dem ci géej gi, Moo ne woon Sëñ Bamba ngee di dem, maqaamam weer moom la yóbbu ci géej gi, bu liggéeyee boroomam ba wàññiku, maqaamam jant lay indaale. Ku bëgg mu tiim la, ku bañ Sëriñ Bamba tiim la.
Tuuba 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 Tuuba. Tuuba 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 Tuuba. Tuuba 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 Tuuba. Tuuba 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 Tuuba. Tuuba Daaru Salaam. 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 Loxo ca kaw Moodu Bamba ni mu doon. Moo ko may ne Moodu Bamba la mu daay moo ko may ne Moodu Bamba la mu doon moo ko may ne Ay Sëriñ Saaliw moo ko may ne Ay Sëriñ Abdulaay moo ko may ne Ay Seex Abdulaay moo ko may ne Tey la mu doon, tey la mu am, tey la mu doon, tey la mu am, tey la mu doon, tey la mu am. Dem nañ Gabon, Bamba fa daan, dem nañ Walwali, Bamba fa daan, Kudume, Bamba fa daan, Ndejiri, Bamba fa daan, Jërëm jërëm ba, fekkoon na Bamba Sarsara, Sarsara, زيارة فارقوا زيارة فارقوا loxo ca kaw si Arafal nekkal si Arafal nekkal kusum si Ibra loxo si Ibra loxo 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 daa bay maam si ñaan.
Ashura. Kullu yawmin wa kullu amin li karbi minhum Karbala wa Ashura.
Ginnaaw Yonent Ababakar Sadiq moo toogee xilaafa ga min ba'di Rasulallah. Ginnaawam Seydina Omar bun Xattaab. Ginnaawam Seydina Aliyun, Seydina Usmaan doomi Affaan. Ginnaaw Usmaan Seydina Aliyun karamallahu wajhahu toogee xilaafa ga.
Ababakar ba mu génnee duniya, moom rekk lanu reyul ca ñoom ñeent. Waaye Seydina Omar dañ koo rey, Usmaan dañ koo rey, Seydina Ali dañ koo rey, jëf ja ñaaw na.
Wàññi ko bi sëñ bi, wàññi ko.
Ababakar Sadiq lañu reyul ca ñoom ñeent. Waaye Omar dañ koo rey, Usmaan dañ koo rey, Aliyun dañ koo rey, jëf ja ñaaw na.
Yónneen ni woon na leen su ma génnee duniya 30 at ngeen di dund sama ginnaaw, da ngeen koy séddoo yéen xulafaawul arbain. Ababakar 2 at la toog fekk Yónneen. Seydina Omar 10 at la toog fekk Yónneen. Seydina Aliyun, Seydina Usmaan 12 at la toog fekk Yónneen. Seydina Aliyun toog 6 at ya.
Ababakar Sadiq ba mu génnee duniya, ñu ngi ko suul ci wetu Seydina Muhammad. Seydina Omar ba mu génnee duniya, ñu ngi ko suul ci wetu Seydina Muhammad.
Seydina Usmaan ñu ngi ko suul Baqiya segi Madinatu Munawwara. Seydina Aliyun ñu ngi ko suul barab bu ñu naan Najdef ci réewum Afghanistan.
Ababakar ba mu génnee duniya, Omar tooge xilaafa ga. Ba Seydina Omar tooge ba 10 atam yey mat ca xilaafa ga, la noddukat ba noddu ca jàkka ja. Omar daal di jàpp ba sellu jubal ca jàkka ja, mu ngay jiite jaami Yàlla ya. Ba mu ñëwee ba taxaw ca kanam kabbar, ba mu kabbaree ndeke am na benn waay bu ñu naan Abu Lu'lu'a, moo jël paakaam ya sol jàllaa dem ba jël paaka ya roof ci ndiggam la ba paaka ya fees, mu daal di jël mantoom ba teg ca kaw,
ñëw taxaw ca sàppe sa Seydina Omar. Mu nga ca sàppe sa njëkk la ilaha illallah, bàyyi ba Seydina Omar kabbar. Ba Omar kabbaree, ba Omar kabbaree,
Ak déglu, ak déglu.
Mu rocci paakaam ya
daal di jamat Seydina Omar. Omar keroog fekk na ko muy rukku bay siggi, waaye góorgóorlu na
ba sujjóot rakka ba la ilaha illallah, daal di daanoo njaaxaanaay. Li lay wan ni saaba yi ñoo fonk julli. Bi coow li ne kër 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 kër, Omar daanu. Ñenn ñi dañoo tatafu Abu Lu'lu'a, ñenn ñi xëcc Seydina Omar, tëral ko, tërale ko boor, mu génn duniya. Am ko dox ca kanam yeggali julli ga la ilaha illallah. Ñi ñoo fonk lislaam.
Seydina Usmaan doomi Affaan, Usmaan
Usmaan bu ñu lay rey da lay fekk ngay jàng suuratu Baqara. Lif lam mim zalika alkitab la rayba fihi hudan lil muttaqin alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquun. Boo jeegsee ba aaya ba Yàlla naan fa sayakfikakumullahu huwa samiul alim, foofee la sa deret di tuuroo yow Usmaan. Ndeke yonent bi du juum, lu mu wax Yàllaa ko wax. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mësta wax ci coobare boppam moom Seydina Muhammad. Ndeke lim ko waxoon du deñ. Seydina Ousmane bis biñ koy rey da ko fekk mu ibbi alquranul karim mu ngay jàng ci biir néegam. Asan ak Ousseynou nga ci buntu ba di ko garde ngir bañ ku ko laal. Mbooloo ma ñëw ba jàkkaarloog Asan ak Ousseynou jekki am ñu wàññeeku ca mbooloo ma wëri ca ginnaaw dugg ca biir kër ga yéeg ca kaw xaddi néeg ba xeddi néeg ba ba mu set ñu cëppeelu ca biir néeg ba fekk Seydina Ousmane muy jàng alquran ñu jamat ko deretam jàng tuuru ca aaya ba ko Seydina Muhammad waxoon.
Seydina Usmaan génn duniya. Seydina Usmaan génn na duniya. Seydina Aliyun daal di tooge xilaafa ga sa turandoo.
Aliyo mooy ka nga xam ne bu lislaam masaana sëgg nara sëngeem bu taxawee lislaam siggi lay lay la la. Seydina Aliyun jàmbaar ja moo toogee xilaafa ga.
Seydina Ali ba mu toogee bay matal juróom-benni atam ya waxtu fajar,
waxtu fajar noddukat ba nodd mu nga jóge këram ca fajar ga jàpp moom it ba set wuti jàkka jaa Madinatu Munawwara. Ndeke am na benn waay bu ñuy wax Abdurahman bun Maljam moo laqatu ca ruq ba laa ilaaha illallaah woo benn jaam ne ko kay jàppale ma. Ñu jël ruu Seydina Aliyun ndeysaan. Ba ñu ñëwee ba taxaw ca mbedd ma laqatu ca lëndëm ga Seydina Aliyun na ngay dox ak doxin wu jekk wa ak teeyaay ba. Ba mu leen rombee ñu ngi ko topp di ko léebu seen baat ya nan ko Aliyun danga foog ni dogal yi yaa ko yor waaye dogal yi yorewuloo ko, xamal ni dogal yi Yàlla ko yor. Ndeke kiy wax ak yow te xamuloo ko mu doon faaw nga gëstu. Ba mu wëlbati ko ñu jamandoo ko seen paaka yaak seen jaas yi Aliyun daanu.
Aliyun génn duniya ca saasa waaye deretam jaangay gas-gasi. Jàmba daal di jaar ci lëndëm nga daw. Abdurahman bun Maljam ma sooke woon mbir ma bëgg a daw ñu jàpp ko xàcc seen jaas ya nar ko rey. Aliyun fa mu tëdd mu nga leen di tàllal loxo ba naan leen déedéet bu leen ko rey, moo ma mën a def lu ñaaw waaye duma seetaan ngeen di ko rey. Sama biir kër la nekkoon Abdurahman mi xam na ma xam naa ko. Keroog ba muy ñëwit naan ma dama bëgg a nekk sa kër di la tarbiyu, xamoon naa ni sama bakkan bi moo ko tax a jóg waaye bu leen ko rey. Ndeysaan ñoo gore waa kër Yonent bi.
Mënuma seetaan ngeen di ko rey, mënuma seetaan ngeen di ko rey. Yóbbu leen ma sama kër man Seydina Aliou, dee leen ma faj. Su ma wéree ngeen bàyyi ma ak moom, su ma wérulee nag lu ngeen xam soog a def ak moom, waaye bu leen ko rey sama kanam. Ah, bu ngeen ko yóbboo ca kër ga it maa ngi leen di sant yéen sama njaboot. Bu mu tëdd fu ko neexul, bu mu lekk lu ko neexul, bu ko kenn xool ci biir kër gi bët bu ko neexul, bàyyi leen ko rek.
Ñu ko yóbbu ba Najd, fa lañ ko denc réewum Afghanistan. Ah, Badara, Badara jàmbaar dem na, Ababacar dem na, Omar dem na, Ousmane dem na, Aliyun dem na, Maawiya doomi Abu Sufiyaan nee na man Maawiya maa war a tooge xilaafa gi, ndax Ababacar dem na, Omar dem na, Ousmane dem na, Aliyun dem na, kon man Maawiya kenn gënatuma sës ci xilaafa gi, maa ko war a tooge.
Waaye Maawiya ba mu toogee, ah, lay lay la la, Maawiya ba mu toogee feebar daaneel ko, mu nga tëdd feebaram ba, mu nga naan Yasid kaay, yow yaay sama doom, yaay sama taaw.
Yasid, xanaa xamoo ni Maawiya dafa bañoon ne du jël soxna, ndax da daan def bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toogee bu Asan ak Useynu de fo ba seen Maawiya rek dañuy daw di nëbbatu di ko moytu, bu leen jubee ñu koy daw. Benn bis Maawiya ñëw ci yonent Yàlla Muhammad ne ko yow yaa Rasulallah, sa sët yu baax yi lan moo tax ñu may daw? Mu ne ko ki leen war a sonal ci àdduna mi ngi ci sa ndigg, ki nga xam ni moo leen di topp sonal leen ci àdduna ba seeni bakken ñoom ñaar ñii ci loxo sa doom jooju la ne. Maawiya ne aha, kon duma takk soxna mukk ci àdduna, xanaa ko ku jëlul soxna doo tala am doom ba muy sonal waa kër yonent bi.
Waaye Maawiya, Maawiya ba mu tëddee feebaram ba, lay lay la la, l'islam nar koo jam,
ne ko faaw nga jël soxna. Mu ne ko mënta ñàkk ba mënta ñàkk, dinaa seeti màgget moo xam ni mënatu la am doom, ma dem jël ko. Waaye Yàlla, wa makaru wa makara Allah wallahu xayrul makirin. Am déet, da ngeen di pexe rek may fexe, waaye man Yàlla sama pexe rek ay antu.
Màgget moomee mu dem jël, ba mu ko jëlee dafa ànd ak moom, soxna sa daal di ëmb.
Booba Yésit par force mu juddu.
Kookaa jël Yésit, lay lay la la, Maawiya ba mu tëddee feebaram daal di woo Yésit, xam na ko, xam na li nar a xew ginnaawam. Mu ne ko waaye Yésit kaay, yaay sama doom,
dama lay dénk
na nga xam ni xilaafa gii ma tooge moomu ma ko, yow mi di sama doom moomoo ko, Ousseynou ko moom. Su ma génnee duniyaa na nga topp ci ginnaaw Ousseynou. Bul lekk te waa kër yonent bi lekkuñu, bul naan te waa kër yonent bi naanuñu, bul yeewu te xooloo waa kër nabi nu ñu yewoo, bul yendu te xooloo waa kër Seydina Muhammad nu ñu yendoo. Lu Alquran digle nanga ko jëfe yow Yésit te jëfloo ko jullit yi, lu Alquran tere nanga ko bàyyi te bàyyiloo ko jullit yi. Yésit mu naan ko yaa abati,
baay sama, li nga wax dégg naa ko te dinaa ko jëfe. Ndeke booba daa fa séenee war baayam.
Mu ñëw mu uuf ko téye ko, xéewal gu ñëw mu uuf ko téye ko,
gisatul waa kër yeneen toppatootu leen na baayam ba Maawiya daan def. Ousseynou xool mbir ma, mbir ma ñaaw, mu dal ne jigéenam ba dama bëgg ñu dem Makka mbaa ñu dem Madinatu, génn dëkk bi dem ci sunu wetu maam Seydina Muhammad di fa jaamu Yàlla ba keroog ñu koy fekki, ndax dëkk bi ni ma ko gisee sunu teraanga jeex na fi ñun waa kër yonent bi.
Jigéen ba ne ko loolu dëgg la, waaye boo nekkee kilifa
bul jekki rekk dem bàyyi ko ginnaaw, na nga bind lettre muy preuve nga tàggu ko, ngir bu ëllëgee bu layoo amee ñu mën a xam ni tàggu woon nga ko. Lay lay la la, waaye boo jekkee rekk dem danaan dafa gedd dem te tàggoowul. Ousseynou daal di jël këyit ak xalima ak daa, mu ngi bind Yésit leetar naan ko Yésit, man Ousseynou setu Seydina Muhammad bi maa fas yéenee dem Makkatal Mukarram mbaa ma dem Madinatul Munawwara di fa jaamu Yàlla.
Ba keroog may fekki sama maam Seydina Muhammad. Ousseynou mënoon naa jël weneen kayit, Yesid mënoon naa jël weneen kayit tontu ci Ousseynou, waaye deful loola. Kayit gu ko Ousseynou bindaloon moom la wëlbatiwaat ca ginnaaw, di ko xeeb ak di ko tuutal, di ko wan ni joxuma la benn cër, di ko tontu baatam yu naqar ya naan ko Ousseynou boo demee fa bi muraadika, boo toogee fa bi muraadika, boo demee demaloo ma, boo toogee toogaloo ma. Yow Ousseynou bu la neexee dem, bu la neexee toogal. Li ma mën a wax man Yesid mooy xam naa ni daal bu Yàlla defoon diggante asamaan ak suuf lépp di wurus ak xaalis, moom ko man Yesid yéenewuma leen ci benn dërëm yéen waa kër Seydina Muhammad. Ousseynou liir leetar ba, xol ba daal di jeex, mu daal di waaj ak gone yu ndaw yaa jigéen ñu néew doole ya, ñu yëkke seen fas yaak seen gileem yaa, ñu nga wuti Madinatu Munawwara. Xanaa xamoo ni teraangay àdduna ak àllaaxira Yàlla nga ko defar ci sa barki maam Seydina Muhammadu Rasulullah. Waroo xiif, waroo mar. Keroog la ko Muhammad Ibnu Hanafiya commencé teral, di ko toppatoo, waaye diir bu gàtt la fa def, daal di jàll Makkatal Mukarrama. Mu ngi fa fekk Abdallah ibn Subayru, booba jamono moo doon buuru Makka. Ba mu yegsee Abdallah ibn Subayru ne ko luy say tànk, mu nettali ko mbir mu ñaaw mi ko Yesid def. Abdallah ibn Subayru daal di jooy. Ousseynou ko naan su ma mënee xiif ñaari fan di regg benn fan maag njaboot gi baax na, su ma mënee regg ñaari fan di xiif ñetti fan maag njaboot gi baax na, ndax xam nañ ni jamono neexul. Abdallah ibn Subayru ne ko waroo xiif waroo mar. Ousseynou xéewali àdduna Yàlla ko bind ci sa barke maam Seydina Muhammad. Keroog Abdallah ibn Subayru dafa wolu ay waxambaane, ay xale yu góor, jox leen ay gafaka, ñu dugg ci biir këri Makka yaa di laajal waa kër Seydina Muhammad seen addiye yi maam ba mu bari ñuy indi. Ousseynou at mam fa def ñàkkatul dara ci xéewali àdduna, ci mbaaxu waa Makka ak njàmbaaru Abdallahi bun Subayru. Waaye Yesid ma ko jëfoon jëf ju ñaaw jëf fële, moo wolu benn waay bu nu naan Ubaydullaay bun Siyaar, noonu Yàlla la, ne ko demal ma kaw fa. Waa kaw fa Ousseynou la ñu gëm, Ousseynou la ñu bëgg, Ousseynou la ñu yaakaar, dama bëgg nga dem xëbal leen ba ñu bàyyi Ousseynou. Ndeysaan, wallaay noonu yàgg na ci àdduna. Keroog Ubaydullaay keroog la dem jël kaala gu nuroog kaala ak Seydina Ousseynou, sol yére yu mel ni yére yu Seydina Ousseynou, dal di jël fas wu mel ni fas wi Ousseynou yi war, dal di koy war ànd ak gàngoor gu bari, ñu nga wuti ko ba ñu yeggee Kuufa. Waa Kuufa daw génn naan situ yonent bi ñëw na, Ousseynou ñëw na di ko teeru. Mu rocci jaaseem yi di dagg seeni bopp ñuy daanu, ñenn ñay daw mu leen jàpp, muy jàpp ñii di tëj ci biir néeg yi, di dàq ñii ñuy génn dëkk baa. Ba mu yàgg ña ca jot a des daw làqatu bind leetar Ousseynou, ne ko Ousseynou dañoo bëgg nga ñëw fii ñu xeexle la, nangu xilaafa gi jox la ko, yaa ko moom. Ousseynou demul, tontuwul leen, ñu bind ko leetaru ñaareel. Ousseynou demul, tontuwul leen, ba at may laata jeex bind nañ ko 999 leetar naan ko Ousseynou sunu junniy leetar ngi, sunu mujj gi leetar moo koy matal junni. Tam xarit daaw ba tam xarit di dellusi Ñu ngi lay bind leetar, Ousseynou nangu woo ñëw, bind nañ la junniy leetar, junni. Léegi nag ñu ngi moy Yàlla ci néew doole, ñu ngi moy Yàlla ci néew doole. Bu yomal qiyaamee, bu nu Yàlla laajee, dinañ ko ni Ousseynou nu seetaanoon. Ousseynou, xanaa njàmbaar gi daw ci sa maam Seydina Muhammad dawul ci yow? Ousseynou, njàmbaar gi daw ci sa baay Limaamu Ali xanaa dawul ci yow? Ndax ñoom bu doon seeni jamono ñëw nañu fii xeex nañu lislaam dellu mel na mu meloon. Ndeysaan.
Ousseynou jàng leetar ba xol ba daal di jeex, mu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Keroog la daal di yónnee ca rakkam ja Muslim. Muslim Uqayloo ko jur, Uqaylu Abi Taaliba ko jur, Ousseynou Aliyu ko jur, Aliyun Abi Taaliba ko jur.
Mu woolu Muslim ne ko yaay sama rakk, kaay ñoo bokk baay, demal ma koo fa di ma jiital ci seen jàkka ja ba ba may ñëw. Bu ma ñëwee laa ilaha illallah, ñu continuer liggéey bi.
Muslim keroog ba mu tàggatoog Ousseynou mu ñaanal ko, dafa jaar këram ne soxnaam sa boo toogee diir bu yàgg te gisatuloo ma, na nga firi ko te ténj xam ne rey nañu ma ci sama ndigalu mag Seydina Ousseynou. Muslim ba mu demee ko fa bu noddoo ci jàkka ji fajar, ñépp daw si jàpp ñëw julli, jàkka ji fees ba ca buntu ba. Bu noddoo tisbaar jàkka ja fees, takkusaan noonu, timis noonu, gee noonu, lay lay la laa.
Waaye benn fajar mu noddu gisul kenn. Ndekete booba waa dëkk ba waxtaane nañ ko, dañ koy wor. Wor nañu situ Seydina Muhammad ba.
Genn góor a fa jaar fekk ko mu julli ba salmal, mu ne ko Muslim, dama bëgg nga daw génn dëkk bi bala la fee jant fenke, ndax waa dëkk bi waxtaane nañu la démb te lay lay la laa soo dawul, soo dawul, soo dawul dinañu rey.
Am na benn noon boo xam ni jàmbaar la woon. Bàyyaani da ko woo ba mu ñëw ci këram, ne ko làqatul ci sama néeg bi, dinaa ko woo ba mu ñëw. Ubaydullaay moom dinaa ko woo ba mu ñëw sama kër, ma nax ko. Su ñëwee toog, yow Muslim na nga dugg ca néeg bee, su ma koy tegal siis bi muy toog ñuy waxtaan, dama koy féetale ginnaaw mu wan la ginnaaw. Su ma la defee siiñ génnal nga dagg boppam bi.
Waaye Muslim ba mu duggee ca néeg ba yor jaaseem, Ubaydullaay mun siyaab mu bon ma,
ba ko góor gi woowee ba mu ñëw ngir bëgg ko pièce ndax jàppale Muslim. Ba góor gi ñëwee toog di waxtaan ak moom, Muslim génne jaaseem ja di ko xool, di ko xool ba mu yàgg, góor gi def ko siiñ, mu taxaw fi mu taxaw bañ ba kooka génn dem yoonam. Góor gi daal di ñëw ne ko Muslim, lu tax ñëwoo rey ko? Mu ne ko ñun waa kër Seydina Muhammad mësuñoo bette, duñu bett kenn, dañu lay jox bis jàkkaarloog yow, xeex ak yow, wan la ni ñoo la mën, ñoo doon njàmbaar, waaye duñu bette. Moo tax mënuma ko woon a rey, ndax sama menn maam mësta bette.
Muslim ba mu jullee fajar ba noppi la génn jàkka ja mu ngay dem. Waaye ba mu demee bay génn dëkk ba, seen soxna woo ko ne ko góor gi foo jëm? Mu ne ko damay dem ndax waa dëkk bi dañu may fexeel. Mu ne ko ñëwal ma làq la sama kër, na boo làqatuwul boo demee mënoo yegg léegi léegi.
Bu ñu génnee ci bëccëg gi di la topp ci àll bi, dinañu la gis, mënoo raw, te buñ la gisee mbooloo lañu, dinañu la rey ba nga dee. Muslim daal di dugg ci kër ga nëbbatu, waaye bi jant biy fenk mu dégg riir mu foor, ay tànki fas ak mbooloo mu bari. Mu yërndu, soxna si ne ko: "Xoolal, ñii yow la ñuy wër." Muslim yaram wa daal di yëngatu, dereeti Xuraysh daal di yëngatu, dereeti Bani Hashim ja daal di yëngatu. Mu ne soxna sa: "Abal ma jaasi xeexukaay te seetaan ma ak ñoom te nëbbatu." Ba ko soxna si joxee jaasi ja, Muslim génn ca digg mbedd ma, jàkkaarloog ñoom, taxaw ak jaasi ja.
Gaaña ñëw, muy xeex ak ñoom, gaaña ñëw, muy xeex ak ñoom, gaaña ñëw, muy xeex ak ñoom.
Ñu koy songu, mu leen di tëral ba rey ci ñoom 1000. Ñu daldi ne kii buñ ko fexeelul fii ba jant biy so, mënuñu ko rey, ndax daa doon njàmbaar. Lu yaram mi gën a tàng lay lay la laa muy gën a xeex. Waa kër yonent bi danoo doon njàmbaar, duñu daw.
Keroog la gaañi daal di waxtaan, ne na mbooloo mi def ñaari xaaj. Xaaj bi nañu ko songu di xeex ak moom, xaaj bi ci des lay lay la la
nañu dem ca ginnaaw gasal ñu kàmb. Ñu dem gas kàmb gu yaatu, dal di jël lu mel ni ay bant teg ko ca, lal ko lalalal, jël lu mel ni moquette bi wala bâche teg ca kawam, dal di jël suuf sotti ca, maasale ko. Loolu la olof di wax ndëgg sërëx. Di nga foog ne fii suuf la, waaye boo jógee rek mu bàyyi.
Keroog la gaañe gas ndëgg sërëx di xeex ak Muslim lay lay la laa.
Ba mu yàgg ñu mel ne ku ko ragal dal di daw. Booba yarama tàng na, mu topp leen, mu topp leen, mu topp leen, mu topp leen, ba ñu demee ba jub kàmb, ñoom ñëpp sàyyeeku. Mu daw dugg ci biir kàmb gaa, ñu tiim koog seen bali fitt ya di ko sànni, di ko sànni balu fitt ya, di ko sànni balu fitt ya, di ko sànni balu fitt ya. Borom téere nee na keroog boo xoolee yaramu Muslim wi dafa mel ni suñeel, ak ni ndigam ya mel ci moom, noona la bali fitt ya mel ci kaw yaramu Muslim wa.
Muslim tàllal leen loxo ne leen: "May leen ma ndox ma naan, may leen ma ndox ma naan." Gaaña di ko reetaan, dem jël benn pot def ca ndox mu tuuti,
yëkkati jox ko ko, mu dem bay naan. Deret ja tuuru ca biir ndox ma, mu delloo leen ko, xam ni dootul naan.
Jàmbaar daanu na, jàmbaar daanu na, jàmbaar daanu na.
Ousseynou mel ni ku ko yëg ca yaram ma, dal di départ, mu ngay waaj mook 70 bakken yi, 70 personnes, 77 personnes. 70 nit lañu woon ak juróom-ñaar waa kër Yonent. Juróom-ñaari góor rekk ca am, waaye 70 yëpp ay jigéen lañoo ki gone, ñu gone yu ndaw, mënuñu sax xeex.
Juróom-ñaari góor lañu woon, ñu nga bëgg a dem. Jigéenam ba
su koy na naan ko: "Ousseynou, loo bëgg a def?" Mu ne ko: "Damay dem kaw faa." Mu ne ko: "Tee ngaa bañ a dem, Ousseynou? Ñooñu ñoo bañoon sunu baay Seydina Alioune ba rey ko, ñoo bañoon sunu seex ba Asan, sa seex ba Asan ba posé ne ko, génne ko duniya, jaare ko ci soxnaam Jaadatu Kindiya. Boo demee, boo demee dañu lay rey, tee ngaa toog, yow rek yaa fi des. Gisatuñu sunu maam yonent bi, gisatuñu saaba ya, gisatuñu sunu baay Aliyu, gisatuñu Asan, yow yaa fi des. Ousseynou, tee ngaa bañ a dem, boo demee dañu lay rey."
Ousseynou naan ko: "Du ma mën a def, dinaa dem, ndax bu ma demulee bu yemal xiyaamee dinañu ma yee ci kanamu sama maam yonent bi."
Jigéenam ba wax, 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 Ousseynou ne dafay dem. Keroog la jigéenam ba naan ko: "Ousseynou, Weeru Muharram jub si na, muy weeru Tamxarit, te Yonent bi nee woon na weeru Tamxarit lañu lay rey yow Ousseynou. Ousseynou ngay dalal xelu rakk ja naan ko mën naa am muy weneen weer wu dul weer wii, mën naa am muy meneen Ousseynou mu dul man mii, waaye lu ma mën a def dinaa dem, ngir bu ma demul yomal qiyaam dinañu ma yey.
Jigéenam baa ko naan xaaral ma andil la beneen tegtal. Tegtal boobee, tegtal boobee mooy Mustafa suñu maam.
Jibril joxoon na ko benn suuf su weex tàll, nee na ko suuf si bu demee ba soppiku jamono ba muy nuróol na muy nuróol ca la sa deret di tuuroo. Suuf sa daa weexoon ba mel ni perkaal, waaye ba mu indee suuf sa tekki ko ca morso ba, suuf sa dafa soppiku xonq cur. Mu ne ko lu ma la waxoon, boo demee dañu lay rey. Ousseynou lànk rek ne ko Yàllaa yor dogal yi, mën naa am du man, mën naa am weneen weer la, waaye lu mu ci mën a doon rek dinaa dem.
Keroog jigéenam baa nga naan xaaral ma dem, xaaral ma dem ca Abdallahi bun Subayru,
su ma demee ca moom bu ñëwee ñaan Ousseynou dina bàyyi. Jigéenam baa ngay wëy jël mël faam baa mu ko teg ca kanamam nga di jooy jooyam yu metti ya, boole kook way wa muy way di ko wayal Ousseynou naan ko dootuma la gis, sama xol, sama xol a ngay dem.
Jigéenam baa ngay jooy di way wayam ya, mu ngi naan alayna sawqi fil fuaadi takama wa dami jara yaqi min alwajhi innama. Alayna sawqi fil fuaadi takama ma wa dami jara yaqi min alwajhi innama
ولما تهيأ للمسير ركابهم أبدا بدمع الدماء.
وإلى يا عين كان لك لنا ويا عيني بشرتي ba mu ñëwee ci Abdallah ibn Subayru may kilifa ak Makka. Abdallah ibn Subayru la muy doon doon kilifa, keroog dafa daw ak tànki neenam ñëw ci
Ousseynou naan ko yaa Aba Abdallah, loo nar? Ay Ousseynou, la nga bëgg a dem ci foo xam ni dañu lay rey. Ousseynou tee nga bañ a dem. Ay Ousseynou, yaay imaamu jullit yi. Ay Ousseynou, yow la ñuy xoole sa maam Seydina Muhammad, te boo demee dañu lay rey.
Ousseynou naan ko, Ousseynou naan ko, Ousseynou naan ko nu ma mën a def dinaa dem.
Ousseynou man naan jigéen ña gone yu ndaw ya tàllal leen seeni yoxo ma ñaanal leen. Waaye keroog ba jigéen ña tàllal leen gone yu ndaw ya, Ousseynou yi ñaan, mu ne leen féete leen boor, ñu féete boor tàllal seeni loxo. Kenn xamatul lu Ousseynou yi ñaan, ndax ñoom ñëpp nga sumboo seeni ronkoñ di jooy, xam nañ ni dootuñu gis deretu Seydina Muhammad.
Ousseynou ba mu demee, ba mu demee, ba mu demee ba xaajale yoon wa, jinne yaa ko ko ca àll ba, jinne ya na cëpp ca kanamam ne ko Ousseynou tee ngaa bañ a dem, xanaa xamoo ne say noon ngay fekk.
Ousseynou naan leen bàyyi leen mu ma mën a def dinaa dem. Jinne ya naan kon Ousseynou kon xaaral ñu àndandoog yow, bu ñu demee bu gaa yi indee jàmm ñu bokk kook ñoom, bu ñu indee aw ay Ñu rey leen ñun jinne yi, te yow Wasiinu doo yëngu, setu Seydina Muhammad. Wasiinu naan leen bëgguma kenn raxma lu dul 70 bakken yeeg juróom-ñaar waa kër yonent bi, duma ci boole beneen bakkan.
Jinne ya ne ko bu doonoon li ngay setu Seydina Muhammad, dinañu xëccoog yow, ànd ak yow, ndax xam nañ ne say noon ngay fekk.
Wasiinu naan leen xanaa jàngu leen aaya bi Yàlla ba? Ñu ne ko ban aaya ngay wax? Mu ne aynama takunu yudrikukumul mawta walaw kuntum fi buruujin mushayyada.
Wasiinu keroog ba mu doxee, mu nga yegsi ca menn pénc, fekk mag ña toog def jotaay. Mu ne leen bii dëkk moo di ban? Ñu naan ko fii mooy Saatul Furaat. Wasiinu naan leen wax leen ma turu ñaareelam moo di wan?
Ñu naan ko Wasiinu bëgguñu laa doget naw tee ngaa wàññeeku. Duñ la wax turu ñaareelam, wàññikul, ndax li des ci sa kanam dootoo fekk sa soppe, say noon rek ngay fekki. Wasiinu ne leen bala maa toog fii mbaa may jàll ca kanam mbaa may wàññeekuy dellu, bala ma cee def lenn, wax leen ma barab bi turu ñaareelam moo di wan. Góor ñaa ngi ko naan fii mooy àllu karbin wa balaa, fii mooy Karbala, fii mooy Karbala, fii mooy Karbala. Wasiinu gestu waa kër Yonent neen yaa rabbana, yaa rabbana, fii la Yàlla ak waxoo Yonent ba waxoon, fii mooy Karbala. Yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, samp leen xayma yi bàmmeel yaa ngi, fii mooy Karbala. Yaa rabbana, yaa rabbana, fii la Yàlla ak Yonent bi waxoon, fii mooy Karbala. Allahumma ñun ñëpp.
Wasiinu keroog la gëstu waa kër Yonent daldi jooy. Wasiinu keroog jooy na, jooyul ngir ragal dee, jooyul ngir xalaat dee, jooyul ngir bëgg a dellu ginnaaw. Dafa jooy ngir yërëm jigéen ñi, gone yu ndaw yi di waa kër Yonent bi.
Ndeysaan.
Mu daldi leen ñeewantal ni leen ku ci bëggoon a dellu mën naa wàññeeku te dellu,
waaye man Wasiinu dëgmal naa te duma wuññiku. Gone yu ndaw yaa jigéen ña naan ko jaayante nañoo ak yow ni saaba ya jaayante woon ak sa maam bay'atu ridwaan, duñu dellu ginnaaw.
Ñetteelu fanu Tamxarit lañu tàmbalee xeex ak noon ya. Wasiinu keroog la jël doomam ju ndaw jaat mu duppe baayam Limaamu Aliyu, teg ko ca kaw fas wa, jox ko jaasi. Gone ga 12 at rekk la am ci duniyaa, gone gu tuuti ci zahir. Mu jox ko jaasi ga, xale ba nekk ca kaw fas wa di xeex ak noon ya, di xeex ak noon ya, di xeex ak noon ya, bare ci ñoom 120. Noon ya daal di koy
jamat seen bali fitiya, dóor ko jaasi. Mu ngay bëgg a génn duniyaa, mu nga naan baay, mu ngi ko naan baay, bis bu ma naanee benn guuxu ndox dinaa jeexal noon yi ba nu jeex. Su ma naanee benn guuxu ndox dinaa leen jeexal. Baay bi ne ko muñal, ndax dex gii rek a fi nekkoon am ndox. Dañoo piège Ousseynou, dañ koo bàyyi mu samp xaymaam, ñu bàyyi ko ba dundam wàññeeku, bàyyi ko ba li ñu indaale woon ci lekk wàññeeku, nga xam ni amatuñu ndox, amatuñu ñam wu ñu dunde, ñu soog leen a song. Ndax nee nañ waa kër yonent bi segem ñu ngi naan ndox, seen biir di am dara, kenn mënu leen a daaneel.
Ousseynou ne ko doom muñal, dex gi moo fi nekkoon, dex gi moo fi nekkoon di maa ul Furaat. Jël nañu 6000 nit teg leen ci kanamu dex
gi, jox leen i ngànnaay.
Ne leen bu fi waa kër Yonent bi naane, jëf dootul ñaaw ba mel ni Karbala. Keroog la gone ga daanu génn dunya. Laa ilaaha illallaah. Soxnaam sa woo ko ne ko Ousseynou, dama bëgg nga ñaan ndox ci noon yi, ndax sunu doom ju ndaw ji di liir, man mii ndeyam ay fani fana ngi lekkatuma naanuma, amatuma meew mu ma ko nàmpale. Tee nga ko yóbbu ci noon yi, ñaanal ko ndox bala moo dee. Du ñàkk dina am ci noon yi ku ci am xolu yërmaande may ko ndox mu naan. Bu Ousseynou ñëwee leewu doom ja, mu nga taxaw ak noon ya, naan leen rey ngeen ku ma àndaloon ba desul lu may man mii. Kon nag sama doom ju ndaw ji, mayal leen ma ko ndox mu naan, mayal leen ma ko ndox mu naan. Mu nga taxaw di xaar, yaakaar ni dina am ci noon ya ko am xolu yërmaande. Ndekete noon ya soxandoo nañ seen bali fitt yaa, ba ñu sànnee bali fitt ya, mu nga jëm ca xolu doom ja basar ca ginnaaw, deret ja tuuru ca loxo yu Ousseynou. Mu ne leen def ngeen lu ñaaw, def ngeen lu ñaaw, waaye bu yomal qiyaame Yàlla dina ma àtteeg yéen ci kanamu maamam Seydina Muhammad.
Abbas, Abbas rakku Seydina Ousseynou. Keroog moo daw songu noon ya ca dex ga, di xeex ak ñoom, di xeex ak ñoom, di xeex ak ñoom, ba tëral ci ñoom 1000. Noon ya naan nañu bàyyi Abbas mu naan.
Ndax buñ ko bàyyiwul mu naan, dinañu jeexal ñun 6000 nit yi te du ko teree naan. Keroog la ñu bàyyi Abbas mu nga naan, fasam wa naan, mu tànk mbuusam ma di yóbbul waa kër Seydina Muhammad ndox. Gaa ñaa ngi ko dogale di xeex ak moom, di sànni seen bali fitt ya, muy dal ca mbuusu ndox ma. Ñiy sànni seen bali fitt ya, muy bënn mbuusu ndox ma. Lay lay la laa, ba mu yàgg ñu dagg loxo ndijoor ba. Abbas këf jaasi ja ak loxo càmmoñ ba, ba mu yàgg ñu dagg loxo càmmoñ ba. Mu nga naan yàqi yow Ousseynou sama mag, kaay wallu ma. Ousseynou ba muy laata ñëw, ñenn ña dogale koy xeex ak moom, ña ca des jekkali Abbas mu diib néew. Jëf dootul ñaaw ba mel ni Karbala. Tabarakallahu. Mënoon nañ ko eggale sax ba mu gën a jeex, waaye Karbala dañu ko def rek ngir bégale ko Seydina Aliou mi ak tabarakallahu rakkam yu baax yi tax cofeel. Waaye lépp luñ fi waxit dañ koy daal di xeeb. Mu mel ni rek jigéen ñi ak xale yi ñu ngi doon nalaw. Kon bu ko defee ñu yëngalaat tabala yi 2 minute rek. Ah, Ousseynou, foog naa kontaan ngeen. Soxna yi, mbaa kontaan ngeen? Waaw kay, damay dugg Nimzaat, bàkk Cheikh na Cheikh Saad Bou ak seetam bu tedd boobu, ah, Cheikh na Cheikh Sidaati. Waaye nag bàkk Cheikh Béthio Law Gaynde Nguraan pays. Bu ñu noppee nag ñëw ci Naala Sharafa, bu ñu noppee teg ci Toj na Badar ak Ndaamal Daaru. Ndaamal Daaru nag Ousseynou moo koy way, na ma gaañe xàllal rek ba ma am fu ma jaar, ndax xam naa ni tem ñu boole maag baas bi jaxase.
Defar forage dañu da ca maam Cheikh Sida. Moo fi làqoon miskin yi ba nu jëlee. Moo fi làqoon fakir yi ba nu jëlee. Moo fi làqoon araam yi ba nu jëlee. Miskin yi jëlee ñu. Soo amul baati jëmm ja rekk ngay gis, waaye soo amee baati jëmm ja fees na xëy ma ba, jëmm ja fees na xëy ma ba, jëmm ja fees na xëy ma ba. Sidaati, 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 Sidaati Aydara. Ana ki fi gën a bëgg Rasulillaah? Loxo ca kaw. Nabi naa Mustafa.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Al Mustafa mooy ki ñu teralee. Nabi naa Mustafa.
Ndeysaan.
Ah, bu ko defee nag, yàlla na Yàlla guddal seen fan. Air bi may ñaan nag mooy air bu bees bi ma way Baay Faal yi, waaye comme Nimzaat baa ngi taxaw sama kanam, baa ma dugg ci 2 minute rek dinaa la ko fay. Ndegam wayal noonu naa la ko bëggi démb, daal di tëje Ndaamal daaru, ndax gaa ñi dañoo taxaw ci yoon wi ma war a jaar, te bu ma wayul Ndaamal daaru mën naa am du ma génn.
Kuy dugg Nimzaat mel ni kuy jéggi siraat, ku ko naqarloo fukk ko bàkkaar la.
Nimzaat mel ni kuy jéggi siraat,
Kuy dugg Nimzaat mel ni kuy jéggi siraat, ku ko naqarloo fukk ko bàkkaar la. Yokkal, yokkal, yokkal.
Kuy dugg Nimzaat mel ni kuy jéggi siraat. Bu ko naqarloo fanq ko bàkkaar. Sori waay Nimzaat mbaa coono yi tukki. Bu mu tax nga tànkam loo fanq ko bàkkaar. Bul di xalaat coono yi tukki. Siyaare fu baax wàññi bàkkaar la. Bul di xalaat coono yi tukki. Siyaare fu baax wàññi bàkkaar la. Njariñ ci ginnaaw coono rekk la xam. Lu baax ni meloo Yàlla léppam njëriñ la. Man kaana lillahi kaana laahu lahu. Aw leen. Man kaana lillahi kaana laahu. Man kaana lillahi kaana laahu lahu. Ku nekkal Yàlla, buur Yàlla nekkal la. Man kaana lillahi kaana laahu lahu. Ku nekkal Yàlla, buur Yàlla nekkal la. Ah, mu ngi noonu nag, jërë ngeen jëf. Yàlla Yàlla faj aajo yi. Kon nag ñu daal di ñëw ci Ndaamal daaru. Ah, tabarakallahu. Bégale ko gaañi, ñaan Yàlla lépp luñ fi wax, Yàlla na ko Yàlla def faju aajo. Bi jaay Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Murit ana ndaamal daaru. Murit ana ndaamal daaru. Murit ana ndaamal daaru. Baay Sëriñ Moodu Awa Balla. Baay Sëriñ Cheikh Awa Balla. Baay Sëriñ Aydara Mbàkke. Baay Sëriñ Moodu Kara Mbàkke.
Ndamal daaru, ndamal daaru, ndamal daaru, ndamal daaru.
La Bamba yabaloon ca daaru. Moom la Bamba yabaloon ca daaru. Moom la Bamba yabaloon ca Mbàkke. Mami Modou Kara, Mami Modou Kara, Mami Modou Kara. Ndamal daaru, ndamal daaru, ndamal daaru, ndamal daaru.
وصحبه أعظم بالعناية،
فلا تضرني إذا جناية.
سميتها
وسيلة المقاصد
لما حوت مفتى خير الماجد.
ثم سلام وسلام عيدا على رسولك تفيد فيدا.
وآله
وصحبه الأقلام ما أبرم الناقص بالتمام.
يا ربنا
اكتب لنا بلدانا
ونقول
بها إيمانا.
وهو Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillah.
Li day sama mat la sax bëgg ngeen sant ko leen.